Yéen ñi safoo di topp sa Nassirou TV, maa ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax si ni ngeen di àndee saa su ne ak sunu ay programme. Dalee nag jàmm ci li gën a fës ci xibaar yi tey, yemook àjjuma 12 ci weeru janvier atub 2024. Ca Conseil constitutionnel lañu koy dooree. Foofee nag, xam leen ni tey dinañu fësal liste 21 candidat yi nga xam ni ñoom ñoo validé seen parrainage. Su ko defee nag, 20 fan ci weeru janvier bi ñu jëm, daañu fësal itam liste ñi nga xam ni ñoom la ñu njort ni ñoo war a dem rek ci jongante njiitu réew yu 25 février atub 2024 bii ñu ne. Ba tey daañu wëyal rek xibaar yi ak juróomi commando marine yi nga xam ni dañu ne rek ñoom ñoo réer ba nga xamee ni rek dañu doon topp benn bateau boo xam ni dañoo njortoon ni rek dafa yeb dorog. Loolee nag àjjuma ji weesu la xewoon, kon muy ayu bés ci tey. Waaye ba tey jii nag, ñoom juróomi commando marine yooyule kenn tegul leen gët. 6 milliard la état bu Sénégal daal di jël jagleel ko sëriñu daara yi. Waaye nag loolee jur na werante gu rëy a rëy ci seen diggante, ndax ñi nga xam ni ñoom ñooy borom école coranique yi nee nañu rek séddale gi jaarul ci yoon. Ñu woyal ba tey wax ci yokkute bi nga xam ni moom la waa IPRES daal di amal ci paiement retraité yi, muy yokkute bu 10 %. Loolee nag jural na leen mbégte bu baax a baax, waaye nag terewul ba tey ñuy sàkku ci IPRES ngir mu jooyanti rek seeni nekkin, ñoom ñooñee di retraité yi. Waaye ba tey ñuy ñaawlu itam li nga xam ni respecté wuñ liñ ne mooy SISIC bi ba noppi nag ñu bëgg kon IPRES daal di respecté SISIC boobule. ASP moom, ñoom nag dañoo nekk ci méttitu xol jamono ji, ndax rek li ñuy naqarlu mooy seen directeur bi di Mamadou Saliou Sow. Nee nañu nag ba tey fayu leen payoor bi nga xam ni moom la leen yoreel, waaye nag yemu ca, ndax dafa nekk rek di recruter ay mbokkam ci ASP googu. Ba tey ñeneen ñoo xam ni itam ci naqar la ñu nekk mooy ferrailleur yu Sénégal yi. Ba tax na nag ñu bëgg a door ab grève boo xam ni altine bii la ñu koy door, grève bu benn weer, ngir nag kon état bu Sénégal daal leen di ubbi la marché bi ngir ñu mën a écouler seen ay produits ci bitim réew. Waaye itam ñaawlu nañu prix ferraille bi nga xam ni rek dañu ne dañu ko yokk ci réew mi. Ab ndaw goo xam ni nag dañu ko daal di teg loxo foofee ca Ziguinchor, la ñu ne rek dañu ko fa métital foofee ca kaso ba, ki ko def di benn garde pénitentiaire. Waaye nag société civile bu Ziguinchor nee nañu nag daañu dem ci yoon bu fekkee ni que loolee ñuy tiiw tuumaal garde pénitentiaire boobu dëgg la. Jamono ji nag xam ngeen ni kon xel yépp a nga ca Côte d'Ivoire ak Coupe d'Afrique des Nations bi nga xam ni moom moo fa am. Mu mel ni kon li nga xam ni mooy agence de voyage yi kon fii ci Sénégal ñoo ngi am ay clients yu baree bari jamono ji. Waaye nag seetlu gi rek mooy prix billet yi dañu ko daal di yokku, muy billet yi nga xam ni moom moo la war a yóbbu Côte d'Ivoire. Kon mbokk internet yi, foofu la ñuy yemale xibaar yi, ñu jox leen dig daje ëllëg ci Nassirou TV. Jërë ngeen jëf.